Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak programme mu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci beneen décortique série Karma. Tey nag mu yew ak li nga xam ni moo di épisode 18 bi. Ñu dooree ko ak Ami. Moom nag wan ginnaaw bi nga xam ni may wan na ko ginnaaw, métti na ko torop, ndax da koo xamal ni rek seen xaritoo dakk na. Loolu nag mënul neex benn yoon ci xolu ki nga xam ni mooy Ami, ndax gis nañu ñoom ñeent seen xaritoo ni mu dëggoo woon ak ni nga xam ni noonee la ñu mel saa bu ñu gisantee. Kon tey jii seen tàqalikoo dina nekk loo xam ni lu métti la. Mu mel ni nag seen groupe bi ci tas sax la jëm, wala bu tasul itam occasion ya ñu daan am di dajee ñoom ñeent dina jafe jamono jii, ndax gis nañu ki nga xam ni moo di Virginie daal di génn dëkk bi rek ànd ak Lucas mi nga xam ni moom lay bëgganteel. May itam wan na ginnaaw ki nga xam ni moo di Ami, te kii di Ndeye Marie itam gis nañu ko mu nekk ca aéroport bëgg a dellu France. Foofee nag moom fa toog rek di xaar ki nga xam ni moo di Mazib, ndax daa waxoon ni rek bu dee Mazib bëgg na ko, na ko fekk ca aéroport ñu ànd daal di dellu France, ndax seen séjour fii ci Sénégal rek dara neexu ci. Waaye nag mel na ni loolee du antu, ndax Mazib jëlul yoonu aéroport, yaayam la dem seeti ji. Mu mel ni nag Mazib ay problème da koo man ba tax rek mu dem ca yaayam ngir defar xolam, ndax jamono ji nag bu xalaatee ni nga xam ni la yaayu Ndeye Marie bañee sëy seen sëy ñoom ñaar, day rek daal di découragé. Mu mel ni nag seen diggante ñoom ñaar amatul benn avenir, rawatina nag ñu gis ni Mazib mbëggeelam ci moom sax taxu koo demee noonu, ndax rek sonnul benn yoon ci sëy bi. Ndeye Marie nag ca aéroport bi nga xam ni fa la nekk, papaam fekk na ko fa di ko ñaaxaat te it di ko fàttali li nga xam ni rek moo taxoon ñu yóbbu ko ca France. Mu xamal ko ni ko bis boo paree sa jàng ba am sa liggéey, di nga am jëkkër bu baax, te su boobaa nag benn góor rek du la yàpp. Loolee nag dëgg bu wër la, ndax rek am na statut boo xam ni bu la ko Yàlla joxee, du góor bu jóg rek dal sa kaw nan la dama laa bëgg a takk, te fekk amaana loolee dara amu ci. Ñu jàll ci beneen séquence. Xajjaa nag mel na ni rek moom du jigéen bu baax, ndax ñëw na ci Lamine di waxtaan ak moom ba andil ko thé ak pizza, ñuy lekk nag di kaf di ree. Waaye mel na ni rek Xajjaa daa amal lu mu daal di def ci thé bi, ba tax na rek bi ko Lamine naanee daa daal daa tàggu ak sagoom. Ba ci noonu sax ñoom ñaar ñu mujjee fanaan. Waaye gis nañu ni rek ni papa yu Lamine fekk na leen ci néeg bi, ba tax rek mu wax Lamine: léegi amatoo benn choix, di nga takk Xajjaa par force ndax da ngaa àgg ci kawam. Mu mel ni nag loolee plan bu papaam teg la ak Xajjaa ngir rek forcer Lamine ci sëy boobu, ndax papa yu Lamine nag lépp loo xam ni rek xam na ko defoon na ko, waaye taxul rek Lamine déggal ko. Amaan na nag kon moo teg plan boobu ngir Lamine du amati benn choix. Waaye ak lu mu ci mënti doon rek, Xajjaa moom li mu def jigéen bu baax du ko def, rawatina nag koo xam ni daa toll ci sëy te bëgg Lamine takku ko, ndax li mu def du ko jural rek lu dul manque de respect ci Lamine bi nga xam ni même bu ko takkoon sax seen sëy ñoom ñaar du neex comme ni mu ko bëggee. Lamine nag li jot a xew ci seen diggante ñoom ñaar rek dara la ci xamul, te it nag jaaxal na ko, ndax mbir yi comme ay gént la ko dikkee, ba tax rek bi ko yaayam laajee mënu koo tontu benn baat. Ñu jàll ci Mazib ak magam bi di Serif. Ñoom nag waxtaan nañu rek ba Serif ni ko: est-ce que mas ngaa bëgg ki nga xam ni moo di Ndeye Marie? Mu xamal ko ni ko boo bëggee avancer ci sa àdduna, da ngay nangu li nga xam ni moo fi nekk. Ci noonu nag Mazib xamal ko ni ko bu dee wax dëgg rek moo neex Yàlla, masul bëgg ki nga xam ni mooy Ndeye Marie, Ami la bëgg, te li muy yëg ci moom rek mënu koo expliquer. Daa mel ni sax moom la gën a bëgg ci ki nga xam ni mooy Anna, ndax li muy yëg ci moom mësu koo yëg ci ki nga xam ni mooy Anna di cousine Ami. Waaye Chérif nag xamal ko ni ko boo bëggee noppalu rek, xale yu jigéen yi da nga leen di bàyyi fii, nga dem rek génn dëkk bi, changé waat say idée, ndax rek dañu lay tardeel. Waaye mel na ni loolee dina jafe bu baax a baax Mazib def ko, ndax rek mbëggeelam ci Ami lu dëggu la, te it nag lu ni mel rek la Ami di yëg ci moom. Mu mel ni nag dina ko jafe trop mu ko fii wan ginnaaw, ndax kenn rek mënul sori ki nga xam ni moom ngay bëgganteel, rawatina nag bu dee seen ay sentiment lu dëggu la. Ñu jàll ci Lamine ak yaayam. Ñoom nag dañoo génn rek ngir waxtaanee li nga xam ni moo jot a xew rek ci digganteem ak Xajja. Yaayam nag mënul gëm li ko Lamine wax ni moom sax xamul li xew, daa yeewu rek daal di gis Xajja ci kawlal bi, amul dara lu mu ci fàttaleku lu dul rek lekk nañu pizza ba pare naan nañu tee. Noonu yaayi Lamine daal di comprendre, xamal ko ni ko kon ñi dañu laa piégé, te it nag bis bi mu njëkkee gis Xajja rek la xam ni kii du jigéen bu baax.
Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis Ami ak Jazz ñuy waxtaan ci li nga xam ni moom la May découvrir, waaye nag Ami xamal na ko ni ko seen groupe bi yépp May moo ko ci gën a niru, te gis na ko rek muy xeex, kon yaakaar na ni du ko wan ginnaaw, tey nag dina ko soutenir ci xeex bi nga xam ni bi mu si duggee ba tey jii naqar ak tiis rek la si jëlee, waaye loolu nag du tax mu dellu ginnaaw ndax digganteem ak famille Kébé ba fu mu yem rek neex. Loolu nag di wane ni Ami ku dëgër bopp la, te it nag bu jàppee benn affaire rek da siy dem ba jeex, waaye xeex bi moom boppam rek la siy nax, ndax rek xam na bu baax ni xolam du ko bàyyi muy xeex ak Majib wala di ko def di ko métital. Si noonu nag Xadija di rakkam, donte nag ñoom ñaar kenn xamu ci rek ni ñoo bokk papa, waaye nag attachement am na ci seen diggante depuis nag ba ñu tasewee ci bibliothèque ba ba léegi. Bi ko Xadija woowee nag dañu ko rek daa am benn exercice bu ñu doon def moom ak ay xaritam, mais nag mu am lu leen ci jaaxal, mu bëggoon rek mu ñëw këram daal di ko ci expliquer. Ci noonu nag Ami nangul na ko ko, waaye nag xamul ni fi mu jëm mooy kër papaam di Bachir. Lamine nag Xadja xamal na ko ni am na lu ñu jot a seeq ci guddi bi, gannaaw bi mu ko waxee ni rek xamul li xew. Loolu nag tiital bu baax a baax Lamine, ndax xam na conséquences yi nga xam ni rek moo ko ci mën a fekk. Ñu jàll ci Ummu di yaayu Lamine ak Mati di yaayu May. Ñoom nag daje nañu rek ngir waxtaan ci mbirum Saaliw di papaayu Lamine ak bañ bi nga xam ni rek bañ na ko sëyu Lamine ak May moomu. Mu xamal ko ni ko nag li Saaliw wax moom la engagé, bu mu tax nag mu yàq diggante ñaari xale yi, ndax seen diggante yàgg na trop. Waaye nag yaayu May xamal na ko ni ko sëy bi bëggatu ci dara te bu Lamine ñëwati këram. Waaye yaayu Lamine rek moo ngi jéem lu mu mën ngir delloo si xelam, ndax rek xamal na ko ni ko li xale yi bëgg dañu leen see war a jàppale, ndax rek bu bàyyee dina métti trop si ñoom ñaar. Mu mel ni nag sëyu May ak Lamine même bu fekkee ni dina am tamit du nekk loo xam ni lu yomb lay doon, ndax papa yu Lamine àndu ci te it moo ngi def lu mu mën rek ngir sëy bi bañ a am. May itam nga xam ni yaayam rek la amoon, nee na rek sëy bi du fi amee, ndax Saaliw da koo dàq këram te it nag da koo xeeb, te moom yaayu May nag bëggul li nga xam ni moo ko daloon ci digganteem ak papa yu May mu daal di dal doomam, ndax rek bés bu sëyee ak Lamine, ndax moom tamit ay goroom ànduñu woon ci sëyam. Mu mel ni nag sëy ñaara ko seq, waaye fii ci Sénégal famille entière rek la ñuy sëyal, ba tax bu amee kenn ku ci àndul rek day metti, te amaan na sax bu ca duggee itam di nga sonn lool wala sëy ba du yàgg. Ñu jeexal ak séquence bu njëkk bi, te mooy fi nga xam ni la Ami ñëwee kër Xajja comme ni mu ko diggee woon, waaye nag li mu fa fekk neexul neexul dara dara, ndax rek Zane di jabaru Basir da koo gis rek daal di dal ci kawam, ndax daa jàpp ni rek Ami moomu gelu Basir la. Si noonu nag Anita ñëw ni Basir nag jot na nga wax dëgg bi, si la ko xamalee ni rek Ami doomam la ak Jigo, waaye ñu gis ni rek Basir amoon na jafe-jafe bu baax a baax ngir rek wax ko dëgg bi. Loolee nag di firndeel rek bëgg bi nga xam ni bëgg na ko soxnaam, waaye itam yërmaande bi nga xam ni am na ko ci moom. Waaye nag lu mënul ñàkk moom faaw mu am, tey nag dëgg mooy njëkk, waaye itam mooy mujj. Kon mbokk internet yi, fii laa yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ci beneen épisode bu série Karma. Waaye laata boobu nag wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag bës suñu cloche de notification bi ngir jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha allah.